Si wàccaayu 8 mars bi ñuy amal ngir sargal jigéen, lenn si jigéen Touba de gisewuñu ko noonu. Jàpp nañu ni kat dañ leen beddi, kenn boolewu leen. Moo waral ñu amal benn ndaje, brandir ay morceau yu xonk ngir nag firndeel seen naqar. Oulimata Seck mooy initiatrice bi.
Ndax Ndeye Saly Diop Dieng dafa jël jenn jëmm rek teg ko ci xoli jigéeni Touba. Fekk na jenn jëmm ji ko fi nekkal muy madame Mbacke Sadaf jubawut ak kenn ci dëkk bi, di xeex jigéen ñi, di sàq mi si ñoom bu dul mokk ba ku ko du nangoo wax ak nit ñi, jubawut ak nit ñi. Te Ndeye Saly nee na ku jubawut ak madame Mbacke dana la xañ li nga xam ne moom la président Macky Sall di joxe. Loolu na ñu koy jooytu ci kanam président Macky Sall, di ko lancer message: président, nga dimbaliñ ci Ndeye Saly Diop Dieng. Man yaakaar naa ba nga koy fal ministre de la femme et la famille, man ay mbokkam rek wërta tax maanaam mu jël jigéen ñëpp farale ginnaaw, teg genn jigéen rek ci sunu kanam ne kii mooy buur mooy bu mi. Ministre de la femme Ndeye Saly nag sonal nañu ci xeex bi. Ñëw na, partagé na dëkk bi en deux. Ku ànd ak madame Mbacke mu ànd ak yow, kuy xaritu madame Mbacke xaritam nga, kuy noonu madame Mbacke noonam nga. Ndeye Saly nëbbuñu ci dara, làquñu ci dara, xëy ñu partagé, du fi indi dara ban am ca. Bu ñëwee ku ko Ndeye sa madame Mbacke ne ko joxal kii, moom lay jox. Koo xam ne nee na ko bu ko jox tekkiwu dara, du ko jox. Ministre de la femme, defe naa 8 mars, 8 mars jigéen ñëpp la. Ñi ngi séddale piis yi ci dëkk bi. Képp koo xam ne madame Mbacke jubawut ak yow, amoo ci mbubb yooya. Loolu nag ñu koy naqarlu ndax bis ñun suñu bis la.
Fii nag jigéen ñi dañoo mer ba futtu. Jàpp nañu ni daal politique si wàllub jigéen moom dafa des ak ministère bi nga xamante ni madame Ndeye Saly Diop Dieng moo ko jiite.
Ñi ngi nag fii nag Oulimata Seck ànd ak moom, lu mu nekk ña nga ca, lu mu nekku nekkuñu ca, ndax duñu gën a gore, ndaxte lu ne la ko madame ministre de la femme daan defal. Mu ne ko nag ñëpp laa bëgg nga boole leen. Waaw, mu defalutu ko dara léegi nag, ndax ñun suñ jëmm yi ñun nag dana ànd ak moom ba géej gi fer. Fii daal Macky Sall feeg mi ngi ministre de la femme ñuy def nii ak ñim àndal, na ko leer na la ko daloon rek moo koy dalal wala lu ko raw.
Mu defee ni suñ ko yéegalee ba ca kaw, mu boole noog ñun respecté te boole nu. Ban ko yéegalee ba mu dem ci kaw, mu dijal nu koo xamante ni dafa ñëw Touba, commune Touba, mu def ko ñaari commune, jël benn ba sànni ca àll ba ni bokku leen ci, jël bosam ni kii mooy xaritam, kii mooy doomi ndeyam, kii mooy ndeyam, ñii ñoo di àndam.
Ndaje bi sax nag teewoon na fii ku jégi ak ñi yënguwul sax si wàllu politique, kaddu gi benn la.
Di wax nag Macky Sall nañu andi ministre boo xam ne si nañu boole jigéen ñu nekk benn, ndax déficit bi metti na lool wax dëgg Yàlla fii ci département bi nga xam ne fii seen Ndeye Saly Diop Dieng dëkk, defe na jigéen ñëpp kenn mënut a jubal kenn ndax moom. Kon nag boole jigéen ñu nekk benn.
Ñoo ngi ko nag tëjee ay way yu daw yaram ngir firndeel ni kat fileeg li dakkul ñoom duñu dakkal di wane seen naqar.